Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Asalaamualeykum waa Ngumba Ngeewul, asalaamualeykum njabootu Maam Samba Yacine Sey. Ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Seydi Hadji Malick radiallahu anhu, ñëw ca dëkku diine ba, dëkku lislam ba, fi Ngumba Ngeewul. Kër kan? Kër Maam Samba Yacine Sey, borom njool faama jaxaay du la tee di xaacooy si. Maam Samba Yacine Sey, muqaddamu Seydi Hadji Malick, moom la ñu fas yéene defal nag li nga xamee ne tabaarakallaahu moo di ziyaar, ci ndigalu kan? Ki nga xam ne mooy xalifaam Serigne Mbaye Sey, yàlla ko fi Yàlla bàyyi, ak njabootu Maam Samba Yacine Sey. Ànd ko nag mboolem sët yi Serigne Ali Gueye ci Louga, ak mboolem sët yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo bokk ci ndey, baay, xarit ba soppe ba taalibe, ñu ngi lay woo le 3 février. Bu ñu xëyee nag daa jàng Alxuraan karim, wax ko Yàlla subhaanahu wa taala, waxtaan ci diine, waxtaan ci lislaam, waaye itam nag di ci woo mboolem taalibe yi, waaye itam ki nga xam ne tabaarakallaahu mooy kilifa diine yi nga xam ne nag ñoo nekk ci Ngumba Ngeewul, di ko jiital nag Serigne Cheikh Omar Ndiaye, muqaddam baa ngoog, tabaarakallaahu, di xalifa Maam Ndiaga Ndiaye, kër gi benn la. Di ko yëgal nag ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Aziz Ba, xalifa Serigne Aline Ba nekk ci Ngumba Ngeewul. Bis boobu tabaarakallaahu bisam la. Waaye Serigne Lamine Sey, xalifa Serigne Mor Awa Ndiouga Sey, bis boobu tabaarakallaahu ñi ngi ko ci yëgal. Waaye nag di ko yëgal nag deret yot Yàlla Muhammad ba, kooku mooy Cheikh Ba Aydara, di xalifa Cheikh Ahmad Fadal, yàlla na Yàlla may ko wér, ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne nag ñoo nekk ci Ngumba Ngeewul. Waaye bis boobu ku tudd nag Maam Samba Yacine Sey, sam xel nag dana dem nag ci ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon dëkkaay bu rafet ba, ki nga xamee rek mooy di njabootu sëñ Mat Jaw Waalo, tabaarakallaahu, Serigne Ahmed Binta di xalifa Maam Mat Jaw Waalo, bis boobu tabaarakallaahu. Waaye nag Serigne Papa Dieng mu baax mi, xalifa Maam Mor Dieng, bis boobu ñu ngi ko yëgal. Waaye nag ku leen tudd nag sam xel dem nag ci nga xam Cheikh Makhtar Diop ak njabootu Cheikh Makhtar Diop nekk ci Ngumba Ngeewul, tabaarakallaahu, bis boobu ñu ngi leen ko yëgal. Waaye nag di ko yëgal nag xaritam soppeem Mbay nee na nag mi ngi ko yëgal ki nga xam ne nag mooy Seydi Aline Boy Nuuru Islam. Waaye itam xaritam soppeem nga xam ne nag foo ko gis ko moo di Alpha Boy ak njabootu Mboyeen. Waaye nag bis boobu tabaarakallaahu mi ngi ko yëgal képp ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasul. Cheikh Tali Diop mu baax mi, waaye nag njabootu Cheikh Saad Bouh Diop, waaye njabootu Cheikh Amadou Khoudia Balla, bis boobu tabaarakallaahu bis bi seen bis la. Waaye nag képp ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, bis bu tedd boobu tabaarakallaahu ñi ngi la ci woo. Njabootu Cheikh Makhtar Cissé, bis boobu nag seen bis la. Waaye itam Dieynaba Sall, doom la, xarit, soppe la, bis boobu tabaarakallaahu ñi ngi ko yëgal. Oustaz Sakho, kooku day mooy jàngalekat bu mag bi, oustaz ñi ngi la ko yëgal. Waaye nag ki nga xam ne mooy Maam Thierno Aydara, bis boobu ñu ngi la ko yëgal. Bépp këru diine boo xam ne déggloo ko, man Mbaye Ndiaye ba Mbayaar, man maa fàtte, waaye Serigne Mbaye Seye fàttewul. Bala lu sori nag ñu jébbal kàddu gi Cheikh Ahmed Tidiane ni ci kër gi, taxawu mag ñi, taxawu ndaw ñi, yor itam kàddu ki nga xam ne mooy magam Mbaye Seye. Bis boobu ñu jébbal la kàddu gi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi wax ci ndigalu Serigne Mbaye Seye, di xalifa Serigne Samba Yacine Seye ak njabootu Sëñ Samba gépp, ñoo leen di yëgal bis bi nga xamante ni Serigne Mbaye Seye mi ngi ciy woo képp ku di jullit ci Ngumba ak li wër Ngumba. Di leen xamal ni dañ ko daan def gàmm, waaye ren ñu def ko yendu. Bu nu xëyee fas nañu yéene ñaanalante, di ci woo jullit yépp ñu teew, ku ko man ñu wàcce kaamil. Sunu wàccee kaamil, danañu fa waxtaan waxtaanu diine. Sunu paree berne añ yi, sunu noppee julli tisbaar. Sunu jullee tisbaar, danañ def waxtaanu diine. Sunu àggalee ci waxtaanu diine bi, danañu ñaanalante. Yàlla def niñ ko teewee ren, Yàlla nañ ko teewaat déwén. Di ci woo njabootu gépp nag, ku di jullit woo nañ la ci.
Surtout waa Ngumba, bàyyiwuma kenn ak li wër Ngumba.
Xale yu góor.
Ak xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi. Ñi amul kenn ku nu bàyyi. Buñ demee ba timis jot, ñu ñaanalante ba déwén ci kattanu sunu Borom, ñu door a gàmmu. Di ko yëgal, di leen yëgal ni nag waxtaan wi, sëriñ, sunu sëriñ, Sëriñ Mansour Sy Jamil, moom mooy waxtaan waxtaan wi bu nu bernee ba pare. Di ko yëgalit njabooti Baye Sakho Ndiaye. Fàttewunu njabootu Baye Sakho Ndiaye ak njabooti ci Ngumba yépp. Wasalaam.
Kàddu yu rafet yi, macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane yi. Kon nag ñu jébbal kàddu ki nga xamee ne mooy soxna Fat Diallo ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko fii ci Louga. Kon nag bis baa ngoogu di le 3 février 2024. Soxna Fatou, soññil mboolem soxna yi nekk
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di wax ci suñu kàddu xalifa sëñ Babacar Sëy bu Seex Sëy bu sëriñ Seex Sëy. Ci ndigalam dafa am benn programme bu ñuy def muy ziar. Ziar bi ñi ngi koy def le 3 février ci Ngumba Ngewul. Léegi nag dëkk ku cay dugg danga am ku la dalal. Monsieur le maire Abdourahmane Diop, ñu ngi la koy yëgal ak conseiller ak conseillères yi. Di ko yëgal itam Khalifa Dia, parce que Khalifa ci dëkk, ci kër gi la dëkk. Di ko yëgal Magay Gay ak Modou Gueye neneen. Di ko wax, di ko teg ci loxo Jili Sarr mu waxal ñu ko ko. Di ko wax itam maire yi, muy monsieur le maire Bandañ Assane Seck, fii la jànge alxuraan. Fàttewuñu aussi Cheikh Ngourane ca Ngourane, waaye Modou Bey Ndiaye ci kër gi la dëkk. Di ko wax ne képp kuy autorité ci Ngumba ak li wër Ngumba, ñu tàllal suñu loxo di ñaan, bëgg ngeen teewe si ko. Sëñ Mbay Sëy moo yónnee ndigal boobu ak sëñ Tidiane Sëy mii di rakkam. Di ci teg itam nag jigéen ñi, ndey ba jigéen ñaa ngi ci sa loxo gannaaw Yàlla, ndax yow yaa ŋànk environnement bi te déggal nañu la. Ziar bi seen ziar la, yëf yi seen yëfa. Duma la siteel dëkk yi ndax dëkk yi yow yaa leen ŋànk. Di wax nag waa Ngumba ak li wër Ngumba, kër gi moom waxaale wu ma ko parce que kër gi ñun la ñuy fekk si, ñooy dalal gan ñi. Di nuyu, di ko wax itam waa koñ bi ak li wër environnement bi nekk ci suñu dëkk, di leen tàllal loxo, di wax ni mbay loolu daal moo doon kàddu yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bis bu tedd boobu nag ñi ngi ko yëgal Ndimbu Ndaw, ndax képp koo xam ne tudd nga Ndimbu Ndaw, sam xel nag dem ci maam Samba Yaasin Sëy borom njool faama. Waaye nag Ndëngur Njaay, ah, kooku mooy kër gi nga xam ne nag maam Samba Yaasin Sëy tabaarakallaahu taxawaayam ba rafetoon na, ñu jox ko cër bu mat sëkk. Waaye nag ñu ngi ko yëgal nag tabaarakallaahu kër Mbaalo Njaay, ah, képp ku nekk kër Mbaalo Njaay, bis bi sa bis la. Ngànna Sàll, njaboot gi nga xam tabaarakallaahu genn la. Njéyeen Njaay, jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ca Mbawor ak mboolem waa Mbawor, rawatina waa Xelleri Njaay, bis boobu tabaarakallaahu ñu ngi leen ci woo. Waaye nag waa Mbajaar Njaay nga xam ne nag, ah, maam Samba Yaasin Sey taalibeem yi nekkoon na fa di ay jàmbaar, kenn du leen fay. Bis boobu nag tabaarakallaahu gën leen fàtt. Waaye nag ku ne xam ne kullëri gi nga xam ne nag dox na maam Samba Yaasin Sey borom njool faama bay sekk, ah, bandañ njabootu Alaaji Samba Ngutiloo mu tedd ma tabaarakallaahu, diggante mu xaddamu Alaaji Samba Nguti ak maam Samba Yaasin Sey benn la. Waaye nag ñi ngi ko yëgal nag ñi nga xam ne tabaarakallaahu mooy waa Bandañ xeel, waaye ni ko diggal waa Guy Mbay Sàll, di ko yëgal tam kër Manta Sey, di ko yëgal waa Lëndëmaan, waaye ñi ngi ko yëgal nag waa Daara Xara, Daara Njaqur, Daaru Sàll ak tabaarakallaahu waa kër Njawar. Waaye Njiñaax Fall, bis boobu ñu ngi la ko yëgal Bàqee Njaay, Bàqee Ja, Looyeen ak Bàqe Kebe, sëñ Ibrahima Kebe, bis boobu ñu ngi la ciy soññi. Waaye nag ñi ngi ko yëgal nag tabaarakallaahu ak ngewul ak képp ku nekk kuraan ak njangu nguraan, bis boobu seen bis la. Waaye ñu ngi ko yëgal nag tabaarakallaahu képp ashhadu an laa ilaaha. Waa Afe lay ku ne xam ne ne kër gi seen kër la. Kon nag waa Afe ñi ngi soññi Afe 1, Affaire 2. Waaye nag ñu ngi ko yëgal tabaarakallaahu waa Ndewen Deecelo, Ndewen Ali, Ndewen Daaru Kebe. Bis boobu ba ngay dem sancu Jaraaf, bis boobu tabaarakallaahu ñu ngi la ci woo ak képp ko ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Bu ñu xëyee jàng alquranu karim, wax ko Yàlla subhanahu wa taala, ziyaare réew du xam ne mooy maam Samba Yaasin Sey ak doomam yi nga xam ne ñoo fa nekk, dem Aldrame ziyaare itam njaboot ga. Waaye nag képp koo xam ne si yaa ngi ñëw itam bis boobu nga xam ne nag kilifa gu mag gi matale gi bëgg fa bàyyam tegoon mu teg fa tànkam, kooku Mouhamadul Mansour Sy Jamil, yàlla na Yàlla guddal fanam. Bëgg gi mu bëgg ki njabootu maam Samba Yaasin Sey moo tax mu ne Serigne Mbaye Sey bis boobu man damay ñëw ñu fas yéene ko ziyaare, ànd ko bépp dëkk ba ngay dem Dëngu Njaay ak képp ko ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Waaye nag ziyaar la, jàngal Quran, waxtaan ci diine, waxtaan ci l'islam, waaye itam nag ñu waxtaan nag ci lu kan mooy maam Samba Yaasin Sey, kan mooy Seydi El Hadji Malick, kan mooy njaboot gi. Bis boobu ñu ngi leen ci woo. Waaye itam da nga Serigne Mbaye Sey nag dafay foggoog jàmbaar ja ka bëgg maamam, kooku mooy Serigne Ali Gueye nekk ci Louga ak mboolem sët yi. Xam naa nag bala maa tëj nag ma fàttali nag waa Kër Càmba bis boobu tabaarakallaahu seen bis la. Waaye nag soxna Fatou, yaakaar naa ne sëñ Mbaye Sey jàmbaar jooju nag mooy kan?
Sëñ Babacar Seye tur li tax ñu di ko taamu, ku ñu tudde nit danga ca jël juróom-ñaari jëkk, ndax Alaaji Abdu moo ne woon sëñ Babacar Seye yaa yanu yen bi te woon koo sàkk woo ku la aw si jàmbatoo te ne miig billaay si yaa bari ngor. Waaye mbayit bu kilifa yi woo dekki woon du defaraat jotaayam, ndax lépp lu sëñ Samba Yaasin Sey bëggoon def na ko. Ndax maam sëñ Samba Yaasin dafa bëgg lislaam, bëgg koo bëgg koo bëgg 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 ba dane woon sax du ñëw Ngumba. Ndax lu tax damaa bañ ma ñëw Ngumba samay njaboot soppi ko. Maam Serigne Ndiaga ne ko ñëwal, boo dikkee fii ñu dend, ñu dendandoo ñun ñaar. Mu ñëw roñ nañu bagage yi ba keroog ba ñu yenu néeg ya ca Ndëngur Dakar.
Kon nag bis baa ngoog, képp ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah ñi leen ci woo tabaarakallaa ci bis bu tedd boobu. Kon nag kañ la? Le 3 février 2024 fii ci Ngoumba Ngeewul.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.